Mame Pathé di génn prison, na nga meloon ci combat bi ba nit ñi doon la wax moytul, est-ce que Mame Pathé dafa teggi tànkam ci ni mu doon xeexee, wala tey la gën a wane Pastef ak dëggu ci li muy xeex ak projet bi ngeen tëral, ngeen ànd ceeg président Ousmane Sonko, te jamono ji mu ngi nekk ci kaso? Yow, ban taxawaay nga ci am?
Taxawaay bu gën a rëy ba ma amoon rek. Parce que biñ ma jàppee, biñ may laaj Pastef nga bokk, dama ne leen à 1000 %, 1000 % Pastef laa bokk. Sama kàddu googu moom lay Gën a dëggal bis ni ko tey.
dëggal.
Bu fekkoon ne tey dama ne woon 1000 % ci sama enquête bi ma gendarmerie di laaj, lii laa ko waxee woon. Te tey yaakaar naa 20 000 % laa tey, bis ni ko tey. 20 000 % laa bis ni ko tey.
Dara dara lu mu wàññi.
Lu mu yokkut ci man rek wàññiwu ko. Lu mu yokkul ci man rek wàññiwu ko. Lu mu yokkul ci man wàññiwu ko. Parce que li ñu ci jublu woon mooy ñii nañ leen jàpp. Buñ leen jàppee, parce que ñi ñëpp ñun koo fay dégg, buñ la àtte woon nga dem flagrant délit, doo fa fanaan. Li ma lay wax lu ñu waaj la, parce que bon, donc dañ ne bu ñu jàppee ñii placé leen, peut-être ñeneen ñi danañ ragal, du ñu nangoo yëngu. Mais dossier boo xamante ni jàpp nga ki nga jàpp flagrant délit nga ko jàppee, laaj ko, fekk ko, jàpp ko bëccëg, jàppoo ko guddi de, jàppoo ko ak arme, jàppoo ko ak dara lu ñuy tere, nga jàpp ko. Vraiment kooku bu ma sañoon ñu àtte leen flagrant délit. Mais boo ci jubluwaay bi mooy lii ba boo génnee, yaakaar naa li la nit ñi doon wax mooy lu ma la waxoon, lu ma la waxoon, waaw, lu ma la waxoon jooju nag ñaare bu fekkee ne bañ ma koy wax man jëfewuma ko, toppatoowuma ko, faalewuma ko, yaakaar naa buñ ma koy waxaat fit wa sax du leen ko may. Bi ma ñëwaatee léegi yaakaar naa dégguma ko de, moytul amul ku ma ko sañ a wax ci àdduna.
Macha Allah, ñu wax Ousmane Sonko ak taxawaayam bi mu amoon ci bi ñuy waajal élection législative ak yeneen élection yi fi jotoon jàll, coalition yi àndoon, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Khalifa, ñu dem ba à un moment donné gis nañ ni parti yooyu daanaka fi mu toll nii Ousmane Sonko ak digganteem ak Barthélémy Dias sax la ñuy gën a wax ñagas na lool, ak taxawaayu Barth di mu xëy xëy ñu mel ni ñoom ñaar daal seen ànd bi musta neex. Yooyu loolu boo ko déggee nekk ci kaso bi, ban analyse nga ci defoon? Loo regretté la wala mosoon nga toog am ci xel ñaar, wala ku gëmoon bokkoon nga ci ñi nga xam ne dañu gëmoon Barthélémy Dias àndandoom ak Ousmane Sonko?
Am naa ci mbetteel bu baax a baax a baax ci diggante Ousmane ak Barthélemy. Bu ma sañoon nag lu kooku duma ci xóotal.
Lu tax?
Diggante président Ousmane ak Barthélemy, xam nga ku nekk la nga am rek ngay duggee marché. Ousmane li mu am yëpp, boo yoree sa lu baax, sa lu bon, boo ñëwee da la ci duyeel lu baax, fex nga yóbbu. Boo demee nag tuur sa lu bon, tuur sa lu baax, lim la yebal yebaat lu bon, kooku yow la concerné. Waaye lu tax xam dafa yàggul, nañu xool di Barthélémy Dias lii mu def nii lan la koy jural. Lu tax xam rek dafa yàggul. Maa bëgg Sénégal yi ñu xippi seen bët di xool Barthélémy Dias, politique am, carrière politique am, fan la jëm ci fan yu néew. Waaw, nañu xool fan la jëm ci fan yu néew nag, fan yu gàtt.
Da nga am loo si xam wala dañ la si dee dara?
Xam nga li ma ci xam sax, xam waxew bu ma waxee baatin, waxewu ma dara, damay wax ak yëg-yëg ci li nga xamante ni ñaare ko fu ma sa jaar ak nit suñ borom àtte na.
Kon da ngay dëggal li xale yi di wax naan Sonko ku ko songu sànk.
Ci lu wér, man xam naa ci dara.
Waaw.
Waaw, bu baax a baax a baax, man xam naa ci dara bu wére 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 wére. Nit koo xam ne amul daray lor, lépp lu mu yor, lépp lu mu yor rek, président Ousmane yiw la. Lépp lu mu lay wax yiw la, lépp lu mu lay wax jàmm la, lépp lu muy wax salaam la. Musuma gis doomu aadama mu mel ni président Ousmane Sonko. Ba ma juddoo ba tey musuma ko gis. Maa ngi lay waata ci sama borom, musuma gis doomu aadama bu mel noonu.
Rawal.
Moo tax ma ne nit ñi nañu dem déglu ji, buñ ci xuloo, buñ ci xeex. Nañu dem déglu ji kan mooy président Ousmane Sonko. Ñi mën a déglu nañu déglu, ñi mën a liir nañu liir, ñi mën a gëstu nañu gëstu, ñi xam kan mooy président Ousmane Sonko. Man jàpp naa ne président Ousmane Ñii sax bañuñu ko, dafa am loo xamante ni dañu sauvegarder seeni intérêt rek, waaye ñoo la gën a xam kuy président Ousmane Sonko.
Bañuñu ko.
Bañuñu ko, ñoo la gën a xam. Maanaam tiitaange ak njàqare ak xam lu ñu def ci yoo xamante ni wax dëgg Yàlla du yu defu. Loolu moo jàpp ba tax ñiy doxalee nii seen diggante président Ousmane Sonko. Te ci kanam tuuti di nga ci xam dara bu soobee Yàlla.
Moo bañuñu ko boobu moo may permettre ma xuus ci genre nit yi mel ni ay Cheikh Yérim Seck, ay Madiambal Diagne. Parfois yenn information yi ñuy joxe ci kilifa gi di Ousmane Sonko, bi ci mujj rek mooy coowal financement bi ñu doon wax ne waa Qatar jox nañ ko alal ci lu toll ci bu ñuy xayma daanaka 20 millions de dollars. Genre nit yooyu kon da ngay jàpp ni dañu bañul Ousmane Sonko wala dañu bëgg di jëmale nit yi fu ñu bëggul jëm?
Ñooñu, li ma ci bëgg a doxee ak ni ma ci bëgg a taxawee mooy ni si président Ousmane taxawee. Xam nga ñooñu.
Waaw.
Lii nga bëgg ma wax ci ñoom. Loolu moo leen may lii ñu am. Bu ñu sañoon, man su ma sañoon, ñooñu ni ci président Ousmane taxawee rek laa ciy taxawee, du ma wax ci ñoom.
Ah mais c'est des accusations quand même.
Parce que Déedéet, accusation loo xam ne da nga ciy déggati dara fan yi.
ñu def.
Ana ko waxoon ensemble, déggaat nga mu wax ci dara. Yow jàpp nga ne président Ousmane Sonko di nga am ci moom lu toll ni tarfatal ay ni ci ab leetar bu muy bind. Koo xamante ni yow yaa ngay wër lu mat 7 at, 6 at, yaa ngi wër 10 dërëm yoo xam ne président Ousmane Sonko jaaral na ko fu mu warta jaar, amoo ko, mun nga ne bind na lettre di dénkaane njabootam. Wax dëgg Yàlla, dafa am yoo xamante ni dafa reelu, dafa am yoo xamante ni débat boobu pour ñu di ko di ci waxaat sax dafa suufe ba mu ëpp. Su ma sañoon duñ ci wax, wax dëgg Yàlla. Ci ñooñu duñ ci wax, ci débat boobu duñ ci waxat.
D'accord.